بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن عيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المنايب. تبت له من جملة سائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لي في كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإمني الحلم وزني حلما وحملا وأدبا وفهما. ربي ليكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعا. اكشف لي الأسرار والحوامدا يا خير من كشف سرا هامدا. لنما جميع ما تفرق لدى حتي من الخير وسافي الخلدا. لخلدا تفكر العسم يا ربي بكن ولتحسما هلميا. هب لي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سواهر أب مع الغيوب. أبو لن أكون بي طائرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seexul Xadim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi dellu di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ba liggéey bii mu nam ma liggéeyal maamam mu àggali ko te ànd kook sagoom. Di ko ñaanal xalif général des Baye Fall, suñu borom gën ko fee yàggal lool. Di ko ñaanal tamit suñu yaakaar teeg ëllëg di Seex Moustapha Mbacké, suñu borom gën a guddal aw fanam ba yéene ji mu am si njaboot gi mu àggali ko ci barkeb xasida yi. Di wax rek, bu ñu gisee njaboot gi daje fii tey, xel yépp war naa dellu ci bis bu mag boobu ñuy woote fii ci Touba Gorom 2, di ci sant Serigne Touba, tombeek bisub Tamxarit. Bu ñu gisee jotaay gi tey, looloo waral ñu woote fii tamit, di ci woo mbokki taalibe yépp rek, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nekk ci tundu Jandeer, nekk Sénégal wépp, nekk ci commune bu Bambilor, région de Dakar, fépp fu waay nekk rek, ñu ngi lay woo ci bés bi nga xam ne ci la ñu fas yéenee sant Serigne Touba, delloo ko ci njukkal bu wér a wér. Programme boobu nag, ni muy tëddee mooy bu ñee suba la bés bi, ci la ñuy amal ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall, delloo ko njukkal bu wér a wér a wér. Buñ ci jógee tamit dem ba ci bisub Tamxarit gi, bu ñu xëyee nañ ci wàccee ay kaamil ci suba gi, 8 heures ba midi nañu wàccee ay kaamil, duruus fi ay xasida. Suñu añee ba pare, li ko daggee 16 heures, dinañ fi amal cérémonie officielle boo xam ni kilifa yi wër tund wi yëpp dinañu teew ci bis boobu, muy ministre yeeg di ñëpp rek, ku waay xam rek nañu dina teew ci bés boobu. Bu guddigee nag, ci la ñu fas yéenee wéyal li nga xam ni moom moo di programme bi à partir de 21 heures ba 3 heures du matin. Kuréel yi nekk fii yëpp dinañu teew ci bés bi, daal ci wo feeñal seen yéene. Bu ñëwee ba 3 heures du matin nag, ki nga xam ni moom moo di Serigne Khadim Kebe moom moo fas yéenee wéyale li nga xam ni moom moo di guddi gi, commencé 3 heures du matin ba 7 heures du matin. Kon loolu mooy woote ci bés bi. Ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp. Li ñuy def rek mooy jox ki nga xam ni moom moo di soxna Kodd mu woote ci turu soxna yëpp. Buñ ci jógee, ñu jox ki nga xam ni moo di jëwriñ Alaaji Tin mi nga xam ni mooy jëwriñu njaboot gi nekk fii yëpp, mu wax ci turu dëkk bi, woo magi taalibe yi nekk fii yëpp. Buñ ci jógee nag, ñu jox ki nga xam ni moo di suñu yaakaar teeg ëllëg di Seex Moustapha Mbacke, mu daal di def ñaan moom tamit. Kon soxna Koddu, bismillah.
Ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak ñiy dégg sunu kàddu yëpp maa ngi leen di nuyu, muy góor muy jigéen, maa ngi leen di nuyu. Di jiital si nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu di ko ñaanal yal na fi yàgg te wér, ba naal yi mu Fas yéene liggéeyal maamam yépp, Yàlla yeggale ko ci kaw ci jàmm ak salaam. Ñu siy teg si nuyoo bu sëñ Moustapha Mbacke mi sunu kilifa di sunu wasila, ñu koy nuyu. Bu loolu weesoo, ñuy woote si sunu cant gi mboole seen tund wi wépp, tund Jandeer. Ñu ngi woo mboole seen daayira Maam Jaara bu fi nekk, ñu ngi koy woo mu ñëw fekk sañu si sunu bu jouru Tamxarit di sunu ñaan gu ñu fiy def, ñu yàgg kaa def. Ñu ngi koy wax mbokki taalibe bi yëpp ak jullit yëpp ak waa dëkk bi yëpp, région Dakar, région Thiès. Ñu ngi woo waa Bayax, ba daayira Maam Jaara bu waa Bayax, ñu ngi woo bu Gorom, ñu ngi woo bu Bambilor, ñu ngi woo bu Sangalkam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci cant yi. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi woo waa dëkk bi yëpp, ñëpp ñu ngi leen siy woo. Ñu ngi leen di woo ci liggéey beeg togg yeeg yëpp, ñu def nañ ko daan defee, teel a génn, teel kaa liggéey, ndax bu ko defee góor ñi mu mën a yomb ci ñoom, ñu mën a dem li dem def dem defi seen cérémonie, ndax bu añ yi naajee rek cérémonie bi daf mën naa guddee. Ñu ngi koy sàkku ci ñëpp nag, lu ci waay man na nga ko génn nga jàpp ci.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg di Sëriñ Moustapha Mbàkke, moom it yàlla na fi yàgg te wér, te liggéey bi muy liggéeyal maam tundu Jandeer bi, yàlla na ko Yàlla yóbbu fu kawe njortam sa daraje Xaadimu Rasuul. Di oote ti suñu mbokki taalibe yëpp ci suñu bés bi nga xam ne si la ñuy sant ku tedd ki di Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Di ci mbokki taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul, na nga xam ne lépp si nga. Murit du xaar koo oo, murit du xaar koo mbiram Sëñ Tuubaa bu ci murit warul xaar ñu ko ciy oo. Bon na ngeen xam ne fàttewuñu kenn, ñëpp si la ñuy, ñëpp la ñuy oo, muy les 4C, région de Thiès, région de Dakar, képp ku dégg te murit di te di jullit te di murit, nu ngi lay oo suñu bés bi. Waaw, di si sàkku ñëpp teew fi, muy daayira yi, ñëpp ñu ngi leen di oo si bés bii. Waaw, di ñaan Yàlla nag sunu borom bi tabaraka wa taala mi xam ne mooy defar, Yàlla na nu Yàlla doolee defaral bés bi ci daraje Sëriñ Tuuba. Waaw, ndax moom rek la ñu am, moom rek la ñu fiy sant nun, moom rek la ñu am, moom rek la ñu gis. Bon nag ñu ngi ci oo mbokki taaliba yëpp, ñu ngi ci oo mbokki taaliba yëpp ci daraje Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddit lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Barke Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci weeru tedd wi. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba lim fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ànd ko mbooleem jullit ñëpp. Di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di taxawu lislaam ji. Di am mbégte bu baax ci woote bii nga xam ne fédération Ahbabul Moustapha woote waat nañ ko, ñu jëm ci bis bu mag bi nga xam ne si nii moom lañ baaxoo woote, muy cant gi ñuy defal Serigne Touba Xaadim Rasul. Bis boobu nag day bis boo xam ne dañ koo tànn ngir sant ci Serigne Touba suñ digganteek moom. Tànn ko it muy bis boo xam ne suñ bisub jaayanteeg suñ digganteeg Serigne Touba la. Waaye ñu tànn ko it muy bis boo xam ne si ni mën nañ ne ci la ñuy defaaree suñ wàccaayu màggaluk Touba. Muy bis boo xam ne daal lim ëmb bari na lool. Bis bi nag ku nekk xam ne ne 3 at yi amut ndax li fi xewoon ci jàngoro yi, waaye bis la boo xam ne day mel ne munta ñàkk ci tund wi, ci ni muy dekkalaatee liggéey Sëriñ Tuubaa, rawatina ci xaside yi. Waaye murid yi itam namm ko lool, di ko jàmbat lu baree baree bari, ba tax na murid yépp it ñu ngi leen ciy woo. Waaye di ci jiital nag njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo nekk ci tund yi cay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ca ñu lëkkale seen bopp, tuddee seen bopp kuréelu Xidmatul Xaddim, ci njiital Sëriñ Mohammed Mbacke mi nga xam ne moo nekk Sangalkam, ak Sëriñ Mamour Bousso, ak Sëriñ Omar Bousso, ak Sëriñ Abdul Karim Bousso, ak Sëriñ Cheikh Mbacke, Cheikh Mamadul Mourtada Mbacke, ak Sëriñ Bachiru Mbacke, ak Sëriñ Jili Mbacke bu Bayaax, ak mboolem kilifa yi nga xam ne si ni ñoo fi nekk. Ñu ngi leen di yëgal seen bisu bopp bii nga xam ne dañ leen cee nekkal rek, waaye ñoom seenu bis la. Kon ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, waaye di ci woo it nag suñ am di jàmm, suñu wëllëre, suñu xarit yi nga xam ne si ni itam Ñoo bokk diine ji. Duñ ci jiitalee Ceerno Amadou Ba rek ak Ceerno Malick Ba, mel na ne woo nañ ñëpp, ak Ceerno Sabali mi nga xam ne itam mi ngi ba mbëtt. Waaye nag ñun waroon a jiital ñëpp mooy suñu imaam bopp, imaamu ratib, muy imaam Déthié Seck ak imaam Andoy, ñu ngi leen ciy woo. Waaye di ci woo nag suñu chef de village bi nga xam ne itam mooy El Hadji Paate Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Suñ leen woo, mel na ne woo nañ dëkk bépp. Waaye nag di woo nag suñu xariti bopp yi nga xam ne ñoom lañ àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mooy jànketi xaside yi, rawatina nag kuréelkati xaside yi. Kon ñu ngi leen di woo ci bis bi, cañ xam ne bis bi ñoom ñooy borom, ndax bis bi ku ko xam ca miin ko xam nga ne xaside rek lañ fiy dund. Kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci woo itam autorité yi nga xam dañoo bokk suñ tund wi, buñ ci jiitalee préfet, teg ci commandant, di ci woo itam suñ xaritu bopp muy député maire Ndiagne Diop. Daanaka mënees na ko cee bañ a woo ndax bis bi bisam la. Waaye di ci woo it suñ wëllëre Papis Diop te maire bu Tivaouane Peulh. Waaye di ci woo it suñ wëllëreew bopp moom tam muy Pape Xuma, muy maire bu Sangalkam, ñu ngi ko ciy woo moom tam. Waaye di ci woo itam mbooleem ñi nga xam ne si nii itam lu baax ñor na leen ca séq kóllëre gu yàgg. Mën nañ cee lim ñu bari, waaye buñ limee bopp yooyu rek, kenn ku ci nekk xam nga ne suñ xol ak suñ xel woo na la, ndax dëkk bi Yàlla dogal na ne tund wi ñëpp suñu nit lañ, ñëpp suñu wëllëre lañ. Moo xam ñuy politique, moo xam ñi defut politique, moo xam ñi nekk ci leneen. Moo tax buñ bëggee lim dañu doon juum, te ku nekk xam ne li nekk suñ xol. Te liñ fas yéene mooy kenn ku ci nekk itam dinañ yabal ndaw ba ci yow mu yëgal la bis bi. Kon nag ñi ngi ci woo mbooleem koo xam ne si nii yaakaar nga Serigne Touba, te it jëf jii ñuy jëfal Serigne Touba, gëm nga ne maanaam liggéey bi yow la war, ñu ngi lay jiital ci woote boobu. Waaye di woo itam mbooleem soxna yépp itam. Waaye nag woote bi nañ xam ne waa dëkk bi it ñoo ci jiitu, nañ ko daan defee rek lañ leen koy santee, rawatina soxna yi nekk ci dëkk bi, comme ni ko soxna Codé wootee. Niñ ñu daan taxawoo itam ñu ngi leen ci woo bu baax, moo xam ci waañ week leneen. Di woo mbooleem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, di la wax ne bis bi sa bis la. Di sant bu baax itam presse bii nga xam ne si nii itam wax dëgg Yàlla mooy presse locale bi. Nga xam ne ñun bu njëkk dañ daan dem di jëli ji ay TFM ak ay Sen TV, yooyu yëpp dañ nañ ci, ndax bu nit bu amee alalam loola da koy fonk. Kon nag yéen ñi ngi leen di sant bu baax, ngeen xam ne itam bis bi seen bis la, fu mu war a àggit na fa àgg. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu Sëñ Tuubaa booleel, muy daayira fédération Ahbab Moustapha bi nga xam ne ñii ngi jugee ba Béer, ñii ngi jugee ba Cencu, ñii ngi jugee ba Yëmbal ak Gorom ak mbooleem tund wi ñi fi nekk ñëpp ci aju ci liggéey bi. Ñu ngi leen di wax ne leen bis bi seen bis la. Jàmbaar ngeen lool itam, ndax biig lañ jugee Tuubaa ca fekk nañ ngeen def li ngeen war a def lépp. Yal na leen suñ Borom taxawu ca sàmm leen ca aar leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.